Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illallah, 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 jame la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Cheikh Moussa, la ilaha illallah, jame Yàlla nga rijaalo, la ilaha illallah, Cheikh Moussa mi ba mi doo ci daaru nooni naan lii du sore, ñu ne woon daal du sore, seeni taaw ye jabala, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, jame Yàlla nga rijal ga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, yow la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa mi ba mi daa ci daaru nooni naan lii du sore, ñu ne woon daal du sore, seeni taaw ye jabala, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab, la ilaha ya Rab, jame la ilaha, la ilaha illallah, ya Rab, la ilaha ya Rab, jame illallah, jame daaro, la ilaha, la ilaha illallah, ya Rab, la ilaha ya Rab, jame ilaha, jame borom daaru, la ilaha, la ilaha illallah, ya Rab, la ilaha ya Rab, Baay Moodu Siise, la ilaha waa naane daaru weetal nga noo, la ilaha ya Rab, jamme la ilaha, jamme daaru la ilaha, jamme daaru la ilaha. Baay Moodu Siise Njambe gërëm na la. Ilaha illa la yaram la ilaha Njambe daaru la ilaha. Seex Moodu Siise Njambe gërëm na la. Ila la yaram Yàlla borom jaam ñi la ilaha Jamme daaru la ilaha la ilaha illa la yaram ila la yaram la la Jamme daaru la ilaha la ilaha illa la yaram ila la yaram. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Seexi Daaru yaay génn góor aduna war neen jàmme jëru jàppe di la yoo ni du neen Yàlla laay jàmme su doon neen daal du sore. La ilaha illallah jàmme la ilaha illallah, la ilaha illallah jàmme la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Dëgg la ko
Seexi Moodu yaay génn góor def lu baax am lu baax jam def la neen daal am la neen baax neen jambe bonde nanu jéem a baax ba ñibbee dëkku nu fi dañuy root ku sa daal fees nga ñibbee. La ilaha illallah la ilaha illallah, la ilaha illallah la ilaha illallah, la ilaha illallah la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Amin rabbil alamin. Cant gu du teg leneen musalliman alal amin te teg ci Seexi Daaru si yow du fi des wallahi kon ñu dem mu des borom daaru ndax noonu moom ba ne fees mu des ñun ku nuy defal naalam ya tax na ñëpp gëm yàgg fi lool ak cërëm ba mu tàmbalee la ñëpp daal di gëm te àggagul borom daaru sa dem gi daal di sunu ma wax la la tax mu di sunu danoo bëggoon nga def sunu su ko defee ñu amee doom indi fi yow nga defari baay defari doom suñu mébét ngi te àggagul. Alhamdulilah ndegam ñun la mujjee ci ay loxoom borom daaru ndegam ñun la mujjee ci am xelam na Yàlla buur bi fayal ñu ko li def ci moom te teeru ko jëfam ci ñun matal na ko dellu na moom ci Xaadimu Rasuul jooy naa ko jooyu xoli moor Siise man ñàkk naa wurus foor cant la moo may tax may moor leeru yoo xamal aduna yaa ka mën a war xamoo lu baax xamoo wala Lu fi taxaw da nga ko war, saw melokaan amul solo, aduna yaa ka mën a war, xamoo lu baax xamoo waloor, lu fi taxaw da nga ko war, saw melokaan amul solo. La ilaha illallah. Dambe sa baay la ilaha illallah.
Ndax budul dara kilifa la, jàng na lu mu war a jàng te xam lii ñu xam. Te damay faral di wax ñu ëpp ci ñun dañoo judd ci lii. Amaana bu ñu juddu woon feneen, est-ce que dinañ ci jot? Juddu gii moo ñu ci boole, dëkk daaru sañu ñoo jàdd, ñu màgg ci lii. Waaye kon kilifa yu mel nii nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk yi, ñu leen xamee ci Saalum nu lëndëm taroon, ñu xëy woon ginnaaw lépp te doona amoon ku am daraja koo xamante ne tey boo yemoon ci jàng rek nit ñi di la laaj, nit ñi di la topp. Kon boo amee suufe gu toll ñëw ci koo xam ne amaana mën nga ko sax raw ci jàng topp ko, wax dëgg Yàlla kooku royukaay la. Moo tax bu ñu leen gisee suñu ginnaaw dañu am yéene, am pas-pas ci jox leen kàddu ngeen wax, ndax seen wax daf ñuy tonni. Gis nga mbir ki jaar ci naaj ba dugg ci ker dafa gën a xam njëriñu ker ki nga xam ne dafa judd ci ker. Moo tax wax dëgg Yàlla seen kàddu day am solo ci ñun. Kon sëñ Oustaz Modou Faye wala Cheikh Modou Faye, ndax garaatu Cheikh moom moo gën a màgg garaatu Oustaz, ñu ngi lay jox kàddu gi nga barkelu si, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلق الله خلقا وخلقا وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi it ki nga xamante ne ni moom la Yàlla jiital, te mooy suñu xalifa di Seydina Aliou Ka. Yal na Yàlla wéral ko, yàggal ko lool, àggale it ay naalam. Waaye di teg mboolem njabootu Cheikh Moussa gi ci gannaawam, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di nuyu mboolem kilifa gu nekk ci dëkk bi, moo xam ci fànn bu mu mën di doon, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Di nuyu Cheikh Moussa Touré, waaye di xaasal it nag suñu buntu ci Cheikh Moussa, te mooy Cheikh Modou Mahmoud, di ko ñaanal yàgg wala di ko ñaanal sax dàkk, yal na Yàlla may ko loolu. Di ziyaara mbokki taalibe yëpp nag, di am mbégte kontante bu baax ci it maanaam boole gi ñu Yàlla boole ci mbooloo mi, ndax bokk gi du suñ coobare, mais coobare Yàlla la. Yàlla la soob ñu bokk ci lii, kon mënuñ ci ñàkk bokk. Di gërëm Yàlla bu baax it nag ci tànn gi ñu tànnal kër Cheikh Moussa, ndax suñu tànnaloon feneen it ñu doon ñuñ feneen, waaye moom ci coobareem, ci mbaaxam Lañu tànnal kër gi boole ñu ci. Kon dëgg-dëgg li ñu Yàlla tànnal baax na lool, waaye ñu ngi ñaan Yàlla it mu saxal ñu ci man ko jëfandikoo, waaye man ci jëriñu bu man ci jëriñe. Loolu Yàlla na Yàlla defal ko mboolem taalibe yi. Gannaaw loolu, li nga xam ne moom la fi mbokk yi doon wax rek, ci loolu la ñuy sof, muy xam-xam bi nekk ngën ci xam-xam. Te Yàlla dogal sëriñ bi laa ci biir lool, ndax jaayut ko. Fii la waxoon ne li ko Sëriñ Tuubaa yor fii ci daaru da ko yekkati ba ca kaw na ku soxla ñëwal jël, ku soxla ñëwal jël. Kon jàpp nañ ne ku ñëwul rek da ngaa soxlawut, waaye ku ñëw ku nekk soo ñëwee ñu jox la. Bon dëgg-dëgg ku soxla ñëwal jël nag, te lim yore du jeex te nekk njëriñ, te yow nga ñàkk lool te bëgg a jëriñu, kon waaxu ñëw rek moo la war. Bon alhamdulilah bi ñu Yàlla mayee tànk ba pare puus ñu ba ñu yegg si ci njëriñ loolu noonu. Waaye ñu xam ne xam-xam bi xam-xam la, waaye jotewul ak jàng dara. Léeg-léeg ñu ne diw ku jàng la, waaye jàng-jàng la, waaye xam-xam la. Waa ji wax na fi ci gannaaw léegi ne Sëriñ Tuubaa moo ñu layal na xam-xam nekkul bari ay bari jàng. Al ilmu laa bi kasrat riwaaya, xam-xam du bari jàng. Jàngal téere yëpp ba téere yi jeex, waaye des ngaa xam, ndax téere yi dañ lay junj xam-xam bi rek, waaye laaluñ ko. Cheikh Moussa leen noonu ne téere yi wax nañ maarifa, mais leerut ca, du caa gën mu weex ca, mais wax nañ ko nag parce que xamuñu ko. Nee na ku bëgg mbóot dangay dem ca borom mbóot ya, ñu waxale luy mbóot. Waaye mbóot duñ ko wuti ci garam place ya, duñ ko wuti ca mbaar ya, duñ ko wuti ci ñey jàngale. Moo tax ñun bi ñu nekkee ci mbaar yi, ci jàngalekat yi, yàgg ci lool di dégg mbóot te xamuñ ko, ñu waaxu ñëw fi ñu koy dégg utsi ko fi. Ba ñu ñëwee it xam nañ ne fekk nañ fi mbóot. Alhamdulilah. Bon ñu ngi soññaat ñépp ci lii. Gis nga, xam dafa war a wér, bokkut ak jàng. Léeg-léeg damay wax gaay ne nit ki mën na jàng ba jeexal téere yi fekk xamul dara, mais mën na xam lépp te fekk jàngul dara. Te it foo fekk jàngkat mooy nekk weddikat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko doon weddi ñëpp ay jàngkat lañu woon. Jàngoon nañu Tawraat, jàng Linjiil, jàng Zaboor. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw di wax ñu weddi ko, te ki doon wax di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngul dara, masta jaar ci jàng ci nit ñooñ jamono. Kon xam-xam bi dafa laaj gëstu. Te it Alxuraan moo ñu wax nañu suñ jëloon li nga xamante ne nii mooy garab yi nekk ci àddina bi yépp def leen ay xalimba, jël géej gi def leen daha ngir bind secret bi di baatu laa ilaaha illallah, daha yi danañ jeex te secret ba du jeex. Kon du lu ñuy bind. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na du lu ñuy bind, déedéet, du lu ñuy bind. Kon ku ko seet ci téere doo ko gis. Kon ci dënni góor Yàlla yi la nekk, nga dem ci dënni góor Yàlla ya ñu leeralal nga xam ko. Waaye fi ma bëgg a gën a ñëw insister fi tuuti rek mooy ci côté ndaw gi ñu doon waxtaanee, ndax ndaw mën na koy doxal wala ndax ndaw mënu ko doxal, wala lan mooy ndaw boog sax, wala lan mooy ndaw. Ndaw de su fekkee dañ koo tënk ci at xam nañ ko, mais suñ ko tënkul ci at nag neexut a xam. Ñun nag ndaw ci ñun ci at lañ koy tënk. Soo amee at yu néew ñu ne ndaw la, bu say at rombee néew ñu ne mag nga.
Mais xam-xam bi ku ko ñàkk yaay ku tuuti, yaay ku ndaw, donte say at bari na. Soo ko amee yaay ki mag, donte say at dafa ndaw. Bon, moo tax Cheikh Moussa bi wax ne jox leen ma ndaw yi. Ndaw dafa am lu nekk ci moom, parce que xoomaagagut. Gis nga mag mooy weñ gu xoomaag. Gis nga weñ bu xoomaagee ba xoomaag bi lekk ko ba mu jeex, la nga bëgg cee weñ pour mu def ko, weñ gu xoomaag lekk maatu ko. Kon weñ gu xoomaag googu rek moom nga mën a jël defar ci bayukaay boo xamante ne nii foo sëgg bay mu set wecc. Mais soo jëlee weñ goo xamante ne nii dafa xoomaag ba jeex, doo ca mën a defar bayukaay. Kon ndaw yi ñooy ñi nga xamante ne nii ñoo mën a liggéey. Maa ngi fàttale ko de benn waaye mas na ma nettalil ne mas na ñëw ci Cheikh Moussa, mu ne ko foo nekkoon? Mu ne ko man de maa ngi ci àll bi de wër rek. Mu ne ko waaye soo demee ci ba ci kanam del wëññeeku waay, soo demee ba ci kanam del wëññeeku waay. Mu ne ko léegi dama lay laaj, man ak yow tey Abdou Diouf su fekkoonte ne mu ngi tànn soldaar, man ak yow kan la ciy jël? Mu ne ma ne ko xanaa man. Munu ma lu tax? Ma ne ko sëñ bi, liñ soxla ci soldaar de man mi la gën a féete ndaw maa ko man. Mu ne ko ak saa nguurug Yàlla gi noonu rek la nag, ak saa nguurug Yàlla gi noonu rek la, ca ba ngay nekk ndaw rek. Te jàng nañu saa sana wax nañu ni jullit bu toll ci dooleem, ci am kàttanam, ci ndawam, moo ëpp cofeel ci Yàlla ci jullit boo xam ne dafa dem ba jeexal ak ndaw. Al muminu xawiyun xayrun wa ahabu ila Allah min al mumin ad daifi. Kon dëgg-dëgg diina ndaw moo ko moom, diina ndaw moo ko mën a doxal, diina ndaw moo ko mën a yóbbu fu mën a àgg. Même bu dee ci at, gis nañ Xaalid ibnul Walid bañ koy ràngal garaat muy jiite xare ba, 18 at la am. Kon ndaw la woon bu fekkee ci at la, te teewut ràngaloon nañ ko garaat mu jiite xare, te masta jiite xare te gañewu ko. Ànd ak at yi ci ndaw, at yu néew la amoon, toll ci 18 at ba ñoo ko tuddee Xaalid Sayfullahi. Wala maa yi nañ masta perte benn guerre boo xam ne ni Xaalid moo ne ca kanam guerre ba, lurut na dàq na noon ya, gañe na leen. Te ndaw la. Mooy gën ci xam-xam, moo gën ci li làmmiñ di wax, moo gën ci li xel di xam, moo gën ci li ñuy dund. Parce que dund ñaar la de, dunduk jëmm ak dunduk ruux. Jëmm yi de danañ lekk, danañu naan, parce que loolu la ñu baaxoo, mais ruu yi ñoom xam-xam bii rek moom la ñuy dundee. Suñ ko ñàkkee dee nañ, feebar nañ, feebar feebar ci dee la ñuy mujj. Moo tax ruu gu ñàkk xam-xamu maarifa rek feebar na. Feek xam-xam bi dugg ko dootu am wér. Mu ngi mel ni jëmm joo xam ne feebar na rek, fokk ñu uti fu ñu ko fajee ji. Moo tax bi ñuy jóg di ñëw ci Cheikhul Murabbi bi, ñëwuñ pour mu faj suñ jëmm yi, waaye day ñëw pour faj suñu ruux yi. Tey ruux yi duñ leen jox pikir benn burut baatu laa ilaha illallah ak secret ba nga xam ne moom la làmboo. Su ko defee ñu jëx leen ko, ñu jëfandikoo ko, dal di wér, jëmm ji wér. Su ko defee loolu mooy imaan. Kon wax dëgg Yàlla ñun de dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax it gërëm ko bu baax ci li nga xamante ne nii moom la ñu xewalal, muy naataange goo xamante ne du jeex ba mukk. Te ku nekk xam na ne lii nekkul luy jeex. Suñ ko yoree fii ñoo ko yor, su joxee ko ci loxo yii ci yeneen loxo lay tabbi war rek, ndax daa am ci loxo yi mu bàyyee ko rek tabbi ci loxo Cheikh Moussa. Cheikh Moussa tàbbal ko ci suñuy loxo. Wala fi nag dañuy wax ne moytul mu jee puso bi mu réer ci say loxo. Kon ñun ñu ko Yàlla jox, nañ xam ne ñun ñoo ko yor, nañ ko wéyal, di ko liggéeyee, di ko tasaare, di ko yaatal te di ko leeral. Lu ci am solo la. Ko defee mbokk yi, ñun dañ ci doon barkelu rek, comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Ñu ngi jéggalu mbooloo mi yépp, Di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ak dund ko, ndax sang bi day faral di wax ne maarifa day li muy jural nit ki mooy tawhid, tawhidu ilahiya mooy cappaacoli bi. Tawhid nag mooy nangul Yàlla ci jëfam, waaye nangul Yàlla ci jëmmam ak meloom ak maqaamam. Te jëfu Yàlla nag day séddale ko ci jalaal ak jamaal, muy jëf ju neex ak jëf ju métti. Nit ki nag war na régler fréquence am, war na régler boppam ci bu Yàlla dogalee ci lu neex ci moom mu sant ko te du bew. Waaye war na régler fréquence am, war na régler boppam ci bu Yàlla dogalee ci moom lu métti mu muñ te bañ a caalit. Kon ñu gis ne tolluwaay bi foofu rek la, du neex ba ñu bew, waaye du métti ba mu caalit. Ci loolu la ñu Cheikh Moussa woo, te loolu mooy meññental. Te ñun ñëpp xam gu ñu xam Yàlla bu ñu jëriñee dafa fekk ne dund googu la ñu yóbbu. Loolu nag la ñuy sàkku. Dañuy faral di wax ne ndaw nag dafa nekk si yoon te àggagul. Ku àggagul nag lu nekk mën na koo dab. Moo tax du ñu yaafus, du ñu naagu.
Suñuy jaar jaar daal ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.